Waaw, effectivement, ni nga ko waxee noonu la amee. Imam Dramé, xam nga ni kenn umpalewul dañ doon ko tuumaal li ñuy wax provocation à un attroupement non armé. Waaye procureur moom dafa sàkk woon ñu daan ko 2 ans avec sursis avec amende de 500 000. Mais boo seetee ni mu tëddee, avocat yi aussi def nañ ñoom li leen war. Ci ginnaaw bi nag, juge bi moom dafa jël une décision maanaam de 6 mois assorti du sursis, une amende de 500 000 francs CFA. Bon, liñ ci wax mooy sant ci Yàlla, parce que mënoon naa demee naneen, ndax moom li mu wax mooy moom musta woote ngir nit ñi jël ay gànnaay ngir maanaam wala loo xam daa mën na indi jafe-jafe ci wàllu ordre public. Mais seulement dafa woo rek maanaam les patriotes ñu mobiliser wu autour, en tout cas autour de la personne du président Ousmane Sonko, pour sauvegarder effectivement donc le projet. Donc noonu daal mooy li xam ni moo mat a jàpp ci décision bi. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Par rapport ak propos yi nga xam ne moom lay yëkkati, muy yi ñu jugé appel à l'insurrection yi ni mel, en tant que avocat, ndax jàpp nga ne peut-être loolu mën nañ ko qualifier noonu, wala amaana li nga xam te moo nekkoon jubluwaay ba rek moom mooy caractériser?
Waaw, bu fekkee dañu sukkandiku sur les dispositions des articles 95 ak 250 du code pénal, dañuy jàpp ni maanaam ak wax ji xam ni imam wax na ko, mënunoo dans la rigueur du droit pénal jàpp ni foofu infraction am na fa, parce que dafay am des éléments manquants. Parce que boo xoolee ci texte bi, texte dafay wax ni la provocation doit être directe. Or, dans le cas d'espèce, boo xoolee wax ji xam ni moom la imam wax, affaire ay hypothèse, c'est des suppositions en fait. Donc ay hypothèses yoo xam ne nii àgguguñ ci, donc infraction bu mënta am. Beneen bi mooy l'intention manque également. Donc à partir de ce moment, ñu dañuy jàpp ni au plan technique, l'infraction ne saurait être retenue. Mais malgré tout, juge bi xam ni moom mooy apprécier la loi, moom jàpp na ni au regard des faits, jàpp na ni infraction boobu lu existe la, ba daan na ko 6 mois assorti yoo xam du ko tëdd ak une amende de 500 000 francs CFA. Voilà, nous vous remercions.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Waaye wolof rek baax na. Merci, merci, jaajëfal leen bu baax a baax. Donc mu ngi noonu, je pense que l'essentiel a été dit par rapport ak li nga xam te moo ñeel ñaari dossier yooyu, muy dossier imam Mouhamed Al Amine Dramé ak ki nga xamante ne kon moom moo di daanaka Daouda Ndiaye. Donc jàpp leen ne Mouhamed Al Amine Dramé di imam Dramé moom 6 mois de sursis lañ ko daan ak 500 000 yu mu war a fay ci amende. Waaye également ki di Daouda Ndiaye moom dafay daal di tëdd lu tolloog 2 weeri kaso yoo xam te ne dina ko tëdd. Bokkal këru liggéeyukaay ginnaaw bu ñu nuyoo seen collègue di Daouda Ndiaye di suñu tey mu nekkoon devant la barre ci loo xam te ne moom lañ ko doon toppee aca par rapport ak benn poste bu ñu wax ne moom moo ko defoon, ba tey ñu daal di ko si daan 2 mois ferme ak 100 000 amende. Sa réaction peut-être au nom de la boîte par rapport ak la nga xam ne di sentence boobu?
Di leen remercier yéen ñi nga xam ni yéen a ñëw fii nekk ay confrères am, parce que Daouda, pour man, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci terrain bi, yéen a ko gën a miin que ñun ñi nga xam ni peut-être ñun la nekkal. Laps de temps lay nekk ak ñun ci bureau bi, mais tout le temps Daouda mi ngi ci terrain bi ak yéen. Récemment rek mi ngi taxaw, mi ngi ànd ak yéen université ci li nga xam ne moo fa amoon, def liggéey bu am solo. Daouda nit la koo xam ni ci suñu diggante ak moom, relation yi ñu seq, nit la koo xam ni ku bëgg liggéey la, koo xam ni amul jotu fu mu nekk fu ne boo ko woy ne ko Daouda liggéey bi la, day bàyyi li mu doon def ñëw. Donc kooku bu demee ba ci dans l'exercice de ses fonctions mu commettre une erreur, donc dañuy jàpp ni ndogalu Yàlla la, ndax nit ki ci li ngay liggéey rek ci ngay juum, ci li ngay liggéey ci ngay juum. Mënoon na ma dal man en tant que Abdou Khadre, mënoon na la dal Ahmed, mënoon na dal keneen ak keneen ak keneen, mënoon na dal Ndaya, mënoon na dal keneen. Mais li nga xam ne moo am mu di li war a am, kenn mënu ko tere am. Donc li ñu waroon mu di la boîte, li mu waroon ci def ko, le PDG Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Diop, li mu waroon def na ko, jël na avocat, toppatoo na ko bi mu demee ci fi nga xam ni moo di ca prison bu Rebeuss. Fa ñu ko dugaloon mu xawoon a am jafe-jafe, mu lijjanti na ba ñu génne ko foofu, te kenn dugalu ci loxoom. Le PDG def na li ko waroon lépp, waaye nag dafa nekk dafa am loo xam ni ndogalu Yàlla la. Waaye nag Yàlla bu dogalee dara, da ngay wakkilu ci moom. Li sunu Borom wax ni: "Xul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminun." Et ne nous arrive que ce qu'Allah aura prescrit. Donc loolu nga xam ni moom la Yàlla bindoon ci jëwu Daawda ne loolu ala kulli xaal daf koy dal. Donc loolu kenn mënu ci dara.
Bu àdduna bi yëpp daa ñëwoon ni Daouda dañ koy génne, Yàlla suñu Borom wax ni dafay dugg ci biir, ala kulli xaal la Yàlla dogal loolu mooy am. Beneen bi itam mooy bu ñëpp taxawoon ni Daouda dafay dugg ci biir, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ñëw ni dafay génn, kenn mënu ci lu dul génne ko. Donc loolu bu amee, nañu santaat Yàlla bu baax, alhamdulilah, ndax ab jaam lu ko dal ci àdduna, bu neexee na ne alhamdulilah, bu naqaree na ne alhamdulilah, waaye mu xam ni fa mu nekk na jàpp ne ñun ñëpp ñu ngi fa. Mais il a été brave, il a été courageux et dafa gore au de ba juge bi, présidente bi, bi muy joxee verdict bi. Daouda, boo ko gisee, il est courageux. Daouda, boo ko gisee, xam na ni li dal ci kawam tey ndogal Yàlla la. Combien de temps la Daouda nekk di exercer le métier de journalisme? Je pense que war na ci def au minimum 5 ans. Kenn mësul dégg Daouda mu wax wax bu ñaaw. Ñaata plateau télévision la def? Ñaata manifestation la couvrir? Kenn mësul dégg lu Daouda wax lu ñaaw wala lu Daouda wax loo xam ni mën nañ ko ci ŋàññe. Beneen bi itam mooy ci suñu réew mi danañ toll foo xam ni am na ñoo xam ni xëy na boo bokkut ak ñoom objectif, boo bokkut ak ñoom ligne éditoriale, dañuy fexe ba lépp loo def ñu dugal la ci, fexe ba le poste bi nga xam ne moom la def, daf ko bind ne moi au moins waxuma dara. Bi ma nekkee plateau ci la ma ko des confrères envoyé, man maa woo le PDG parce que aw ma accès ci page bi, mu dindi ko rapidement. Ma ne ko il faut ñu bind benn communiqué pour présenter nos excuses au peuple sénégalais, présenter nos excuses aussi à son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Et chose qui a été faite par le PDG et par l'ensemble de la boîte. Léegi noonu nag bi mu amee, am na ci ñenn ñoo xam ni ils sont mal intentionnés, ñoo jël le poste de Daouda, changé wax ji, bind ci wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw jooj la ñu envoyé le procureur et procureur loolu la ñuy joindre ci PV. Man, j'ai été convoqué à la section de recherche, j'ai été auditionné par l'adjudant bi nga xam ni moom moo yoroon enquête bi. Bi ma laajee, expliqué naa ko que ce poste là bi nga xam ni moom la ñu présenté comme que Daouda moo ko bind, c'est archi faux, nekkul loo Daouda loolu bind. Dañoo modifier les propos de Daouda, présenté ko au procureur et ñi nga xam ne ñoo ko def aussi jëlee jugera, jëlee jugera. Yàlla xam na ki def ak ki deful. Donc li ñu waroon ñun def nañ ko, li waroon la boîte def na ko. Di nuyu itam magam Jibi Ndiaye, di nuyu itam yaayam bi nga xam ni moo nekk à Saint-Louis, mu nekk gor soo xam ni bi ma ko woowee téléphone wax ak moom, daf ni ma: Daouda, nit ki ci li muy def ci lay jiwum, nit ki ci li may liggéey ci lay jiwum, waaye nañu jàpp ni lépp lu am lu ne Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moo ko namee woon. Am na ñoo xam ne jamono jii ma toll di wax ak yéen, fi ma toll ci ay at, am na ñu fa toll ci at, fi Daouda toll ci ay at, toll nañ fa ay at. Jamono ji am na ñoo xam ne ña ngi leen di waajal ca morgue bu bàq ya di leen yóbbu barsàq. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen di waajal fii nga xam ne moo di ca Yoff, di leen dugal ci seen bàmmeel. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen di waajal di leen dugal si cimetière Saint-Lazare. Loolee lépp, heureusement que amul ci Daouda. Dafa commettre une faute dans l'exercice de ses fonctions, ñu daal di koy woo. Te réew mi aussi am na yoon, am na yoon, te it lu yoon def dañuy nangu ni loolu moo war a am, parce que ñun ñëpp, nous ne sommes pas au-dessus de la loi. Bien vrai que ay taskatu xabaar lan, te nañu jàpp ni li dal Daouda mën na la dalu Ahmed suba, mën na dal sa waa ji suba, mën na ma dal, mën na dal tout un chacun de nous. Mais loolu bu amee, jamono gënoon na fay metti te ñun ñi kenn demul kaso. Jamono gënoon na fay metti lool te ñun dañoo rester résilient jëm ci réew mi. Mais nañu jàpp ni tey jii lu ñu war rek mooy li ak li nga xam ne mooy suñu devoir, mooy fexe ba informer juste et vrai. Mais la caricature dafa bokk ci genre journalistique. La caricature dafa bokk ci genre journalistique. Ñun, on a appris le métier du journalisme à l'école, on a été formé, on a été bien pétri à l'école, ñun ñëpp. Mais la caricature dafa bokk ci genre journalistique. Boo ko defee Europe, amul problème. Yéen a ngi fàttaliku alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko caricature Charlie Hebdo. Macron, chaque jour ñu caricaturé ko. Mais ñun au Sénégal dañu am benn culture boo xam ne xëy na boo caricaturé dañuy jàpp ni kii dafa ñàkk teggin. Mais loin de là, Daouda ku am yar la, Daouda ku am teggin la, Daouda ku am kersa la. Daouda du siggi xool nit. Au delà ci nit ñi li muy liggéey, Daouda du siggi xool kenn, parce que dafa am respect ci doomu aadama. Lii nag mënul ñàkk, erreur la, mënul ñàkk et noonu la waroon demee. En tout cas ñun, encore une fois, ñu ngi leen di remercier, di remercier aussi le président fondateur.